D'accordul mooy ku ndeyam liggéeyul wala ku am jom. Cheikh Bara génn di accuser le président de la République. Ñoom ñaar seen sortie ñu def, noo ko jàngate?
Ñëwaatal tuuti si question bi, nga ni Cheikh Omar lan la wax?
Cheikh Thioro Mbacké.
Waaw.
Dafa def benn sortie di wax ne ñoom li ñu bëgg mooy que ni def Ousmane Sonko candidat en 2029, képp ku ci d'accordul mooy ko nga xamante ni si ndeyam liggéeyul wala ku ñàkk jom.
Waaw, yow man yow yow ñi ngay wax nii sax gaa wala sumaay yow ñi ngay wax nii sax gaa, ñun maanaam nit yu baax yi, gor yu baax yi, ñi jàppee wuñu leen ay nit te maanaam xamuñu leen te lijjantiwuñu leen sax.
En plus Cheikh Thioro Mbacké Député la de.
Xam nga maam la moo gën a bon. Xam nga la moo gën a bon? Xam nga la moo gën a bon? Ñàkk jom moo gën a bon ci lépp. Waaw, ak ñàkk ngor, ñàkk reconnaissance. Député mooy lan? Koo xam ni askan bee la fal. Honorable député Tahirou Sarr, sénégalais yee ko fal. Nga dem ci diaspora bi ak ci commune yëpp, maanaam ku ci nekk ay nombre de sénégalais. Yaa ngi dégg, mu jàllee par plus fort reste. Dëgg loolu du dëgg? Waaw. Léegi yow saa waay, yow député, yow saa waay, ñu dugaloon la ci liste commune wala dugal la ci liste nationale, askan boobu moo la fal. Dëgg loolu du dëgg?
Tout à fait.
Mais yow boo demee ci pencu ndaw réew mi, doo nite tuuti, am jom, nekk jàmbaar, am fulla ak fayda, nga nite tuuti, am kersa, nekkal fa askan bi ak jafe-jafe askan bi ak intérêt général askan bi la fal. Askan boobu moo lay fay salaire. Salaire boobu ñu lay fay, donte ni Sénégal moo la ko fay de, mais askan boobu moo la ko fay parce que askan boobu moo la fal. Yaa ngi dégg de? Boo amoon tuuti maanaam ngor, da nga naan askan bii nii bu jaree dee sax, jaree bàyyi sama bakkan sax, naa ko fa def pour ñoom. Ndax ce peuple t'a mis dans de très bonnes conditions.
Tout à fait.
Waaw. Jox la oto, jox la carburant, même bu la joxul oto, jox na la li ngay jëlee oto transport. Waaw, dëgg la. Jox la salaire bu baax, mettre la dans de très bonnes conditions. Mais yow ma laaj la. Yow Touba ba nii ma wax ak yow, am na ay sinistré wala amul ay sinistré? Touba taawoon na fi wala taawul? Nañu waxante dëgg. Même bu dul ay wàllu inondation saa waay, ana santé bi? Bëriwul ay problème ba léegi. Ana éducation bi? Étudiants yi nekk ñoon di xeex démb saa waay. Yow Sénégal yëpp ay problème la. Ku taxaw si pencu ndaw réew mi, mun nga fa wax ay problème pendant 30 minutes te doo jeexal.
Tout à fait.
Wala boog. Mais ça se voit que maanaam ñii faale wuñ ñu, nawloo wuñ ñu, lijjanti wuñ ñu te bugguñu seen bànneexu bakkan kase, seen intérêt bopp kase. La preuve, ñu ngi nguuru di noos. Waaw, c'est normal. Yow gaama la sumuwaay bi nga faloo wax léegi gaan, même pas un an yaa ngi tabax wala di waaj a tabax immeuble huit étages Almadi. Loolu foo ko jëlee?
Ah bon, daa am ñu tabax ay
Waaw, yow ay sàcc nañ.
Ah bon?
Waaw, yow dama ne la
ci gouvernement bi ñi mën nañ loolu.
Non, man uy ma, man waxuma la gouvernement bi. Waaw, waxuma la gouvernement bi, na leer nañ. Dama ni la politiciens yi mooy kaña yi ngay wax nii. Kaña yi nga xamante ni nii yàq rek nañ nekkee si réew mi, seen intérêt bopp kase. Ma xaw ma ay golo nañ, xaw ma ay kaña nañ. Mais baaxuñu si askan bi, ay danger nañ parce que maam li ñuy yàq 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 yàq. Yàq rek. Askan bi nga xam ni moo leen fal sax, fogoon leen ay nit. Fal leen. Ñu waroon fa nekkal askan bi, trahir nañ askan bi, di xool seen intérêt bopp, naan non, 2029 foog ñu falu. Waaw, 2029 bakkan nañ si teg. Waaw, ñun bugguñu wàññi dund, bugguñu problème yu wàññeeku, bugguñu maanaam pauvreté jeex Sénégal. Yooyu yëpp on s'en fout. Ñun nañ nekk président rek, dab suñu bànneexu bakkan. Waaw, yor ay immeuble yu dul jeex, ay oto yu dul jeex, loolu nañ lijjanti de, waaye du jafe-jafe askan mi nañ lijjanti. Yaa ngi dégg? Voilà la preuve, Yàlla mi ñuy commencé àtte nànk par nànk. Barki démoo Njaay tooguñu fee di jooy suñu àq bu leen dalee, dinañ toog publiquement di jooy deret, te loolu mooy gën a ndaw.
Alors Ousmane Sonko dafa war a dem assemblée.
Ay affaire de vampire yi naan deretu askan bi, téye deretu askan bi, di muucu, di muucu, di muucu, wala boog yow bu dafa ñaaw lii aw Sénégal nii dafa salde.
D'accord.
Moo tax may la dañ leen di alerter, ñun amuñu problème ak ñoom. Li ñuy def nii du reewaande, xel bu sell la.
Pour fàttali leen ni maam askan bi ñu ngi souffrir bàyyi, dañoo sonn bàyyi, dañoo xiif, dañoo tàyyi, dañoo damm, dañoo dee. Suñu jëmm yi nii mooy dundu gaan, mais sonn nañ.
Alors
Leen di alerter pour ñuy bàyyi seen xel. Ku si nekk nit ndax intelligent di demee xel bu sell, boo dégloo di nga ne ah, lii kat dëgg la.
D'accord, mais coono boobu.
Kii bi may nekk ci opposition bi, même discours bi la doon wax te dama ci kontaanoon, xam nga, waaw, di ko bégee. Kon nañu xool nan nañuy jubantee lii, waxtaan ak seen yegenaay. Dëgg loolu du dëgg? Waaw, bu dee da ngay, bu dee Yàlla nattu na la ngay réew, arrogant, bew, ah, naan ay waay kii dafa réew, kii nañ ko tëj yi, bismillah bismillah, ba xen waxo moomee sax jëlal. Waaw, affaire de naa fekk laa gën a bañ man sama town quoi. Te malheureusement tey la gën a bëri doole gaan sama town, xam nga. Moo tax xel mooy nit ci kaw mu mat nit. Dëgg loolu du dëgg? Te xel bu sell kese nañ fi bëgg. Ñun ay artistes rappeurs nañ, porteur de voix. Boo gisee ñuy waxee nii pour ngeen yeewu, Baye Fall yeewu leen, Baye Fall oo yeewu leen, fàttaliku leen gaan man la sumuwaay jamonoy Macky Sall bi muy naqari 2021, 2022, 2023. Fàttaliku leen Baye Fall, fàttaliku leen ngir Yàlla wa Rasulullah bi leen askan bi di ketal, ngeen ne bracelet, ñu jënd ay bracelet yu dul jeex di takk di maye, ngeen ni cotisation ñu dugal suñu xaalis. Fàttaliku leen bi muy naqari, yeewu leen Baye Fall, jàmbaar sa waaree da nga leen dénk moomoo leen. Nekk leen nit, ngeen def yëfu nit. Booy nekkoon ay nit saa waa ji dinañ am sax maanaam kersa naan dañuy indiwaat ay coowu politique wala ay werante politique. Président, le père de la nation, moo jiite seeni ndey, jiite seeni baay, moo ñu jiite ñun ñëpp, mooy le père de la nation. Même suñu baay yi ñu jur sax, maanaam kii mooy suñu baay ñun ñëpp, maa moo ngemb askan bi, ñun ñëpp moo ñu jiite. Respect nañ ko ameel.
Bien sûr.
Xam lu ma la loolu par la force la. Li amoon temps Macky Sall, ñun jeunes yi dañ si doon nelaw. Xam lu ma la waaw, parce que gis ngeen Macky Sall lu ne wax nañ ko fi. Waaw, wax bu ñaaw bu nekk, ay xasax, ay lu ne ñu waxoo ba pare tey ñu bañ a dégg dëgg. Te tey même ku leen xasul, ku leen saagawul, ku leen deful dara, dëgg la leen di wax ñu mer. Te ñoom ñu lu ne wax nañ ko fi Macky Sall, mais ñii ñooy ñan wala boog Kenn du wax aca bismillah.
Vraiment. D'accord.
Dinañ wax a wax a wax a wax te lépp si dëgg lay nekk, te si dëgg nañ koy teg. Incha Allah rabbi, ba keroog Yàlla di àtte te yàggatul. Xam lu ma la léegi yow saa waa ji, ah, le père de la nation, ngeen amel ko respect, respect ngeen ko amel. Boo leen bàyyee ba 2028, boo leen bëggee nekk président, am ngeen si droit. Dëgg loolu du dëgg? Ngeen fàttaliku maanaam 2021, 2024, Sénégal dafa jar fu naqari, fu lëndëm. Famille martyr yaa ngi fi, ay parents yoo xam ne ñu ngi jooy seen ay doom ba léegi noppeeguñu. Dëgg loolu du dëgg? Ay soxna yuy jooy seen ay jëkkër ba nii may wax ak yow, wala boog ay Sénégalais yu blessé am ay laago, ah. Mais ngeen am tuuti kersa, nekk leen nit, hey, nekk leen nit.
Alors.
Ngeen jël politique ngeen tegee ko nee, ngeen xool jafe-jafe askan bi, ngeen liggéeyal Sénégal.
Merci.
Looloo tax ñu dénk leen, te looloo taxoon ñu gëmoon leen, foog ni maanaam seen projet bi dëgg la. Ah, ndaxay woo sax projet amul, mais looloo maanaam ngeen liggéeyal askan bi moo taxoon ñu leen doon xeexal. Comprendre na? Ah, bët bu rusul toj nax waay, gaan yërmande waay.
D'accord.
Ay ñii nañ nekk nit waay, wala ñu jël leen ñu yóbbu leen si ay psychiatre. Man loolu maa ngi koy lancer message président de la République. Waaw, président na xool ñi nga xamante maam dañuy def ay yëfu dof ak ñi nga xam ni rusuñu askan bi, faalewuñu askan bi, lijjantiwuñu askan bi, topp seen bànneexu bakkan, mu jël leen boole leen ak psychiatrie.
Xam naa c'est quelle prison moo des ci ñoom rek, xam nga ñu ëpp ñu.
Waaw, mais loolu maanaam dañ koy consulter.
Ah, d'accord.
Bu ñu ko consulter ñu xool ba xam maanaam lii problème psychiatrique la wala problème psychologique. Waaw, bu dee problème psychiatrique la, ñu defal la traitement, jox la ay garab ak yooyu. Bu dee psychologique la tamit, ñu defal la maanaam traitement, waaw, boo xamante ni maanaam dañuy waxtaan ak yow, xool ñu ngi lay redresser, xam nga, mentalement ak psychologiquement, xam nga voilà.
Wala sociologue.
Loolu yomb na, loolu maanaam du xase du dara. Mais bu doon pays développé yi, ay Europe, Amérique, loolu da nga la koy defal, da nga lay defal test. Président Bassirou Diomaye Faye, man maa la lancé message bi, te c'est un message très important. Mun na reetaan lu nax, mais c'est un message très important. Président de la République, père de la nation, chef suprême des armées, man Khalifa rappeur laa mu ñu askan wi, maa la lancé message bi. Gis nga ñii nga xamante ni nii dafa goo sax 2 ans, askan bi yónni la, yàqamti la, jox la mandat.
Ba pare war la jàppale, taxawu la pour maanaam nga réussir sa mandat pour intérêt général Sénégal. Ñi nga xam ni dafa goo sax 2 ans ñuy lijjanti seen bopp, seen intérêt personnel pour lekk nekk président, teg bët sa photo yu président. Ñooñu xoola, bul xuloox ñoom, bul xeex ak ñoom, jël leen nga yóbbu leen faan, ñu dëppal leen casque. Mooy casque yooyu ñuy dëppal gars yi di xool ndax dof nañ wala dofuñu. Waaw. Waaw, nañ leen ko defal. C'est très important lu ma lay wax.
Tout à fait.
Billaahi wallaahi watallaahi, am na ñoo xam ne gis nga bu ñu leen yóbboo faan, dëppal leen casque, barki Yàlla ñu interné leen fa. Te ñu ngi fii ñu naan ay DG, xam nga, naan ay lii ay laa, ñuy génn di xoggaleeku, yor suñuy oto, yor alal bu dul jeex, si moins de 2 ans ñu enrichir, yor ay milliards. Barki alxuraanul karim, am ñoo xam ni nga boo leen yóbbu woon fan, dëppal leen casque, barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, docteur yi ne non, kii da nga koy téye, da nga koy interné pour benn un mois. Waaw, ay dof nañ. Maam li ma lay wax ni maam psychologiquement, moralement, intellectuellement ak maam, parce que nee la xel mooy nit ci kaw mu mat nit.
Bien sûr, d'accord.
Yow boy, lii yii li nekk di daw nii si temps bi, yow lii éthique nangu na ko, moral nangu na ko, déontologie nangu na ko. Yow li nga doon wax démb kase, démb lekk wax nga lu ne, wax nga ko lépp, wax nga ko. Yow yi nga doon bañ démb yëpp, tey moom nga nangu ba pare jël ko aaki moo ko. Ku wax nga jéem a def nii forcé, utal ko lay. Ku wax dëgg di dénoncer, donte ni dëgg bi changé wul, li ñu doon wax démb moom nañ nekkaat di wax même chose. Ku wax dëgg ngeen jéem ko menacer, jéem ko fitnaal, jéem ko jaay doole, yóbbu ko ci kaso bi. Dictature en pensée unique wala boog ba pare gaa yow lii nga foog ni lii yëfu nit la, wéruñu.
D'accord.
Waaw, xam nga ñoom dañuy dof, ma am ku wax ñu ne dafa dof, dafa dof. Ñun ñoo leen gën a muus fuuf. Waaw, ñun bu ñuy nelaw sax laa lay wax nii, suñu xel li muy daw, suñu leen ko branché woon ñoom saa yi laa lay wax nii, xam nga xëy na mooy loolu quoi, xam nga. Waaw, ñu def nii créer benn affaire, xam nga lu ma la. Waaw, parce que seen intelligence tolluwul foofu. Suñuy nelaw kase, suñu xel li muy daw moo gën a muus 100 000 yoon ñoom seen xel fu mu toll, seen xel bu gën a kawe asamaan ak ñun. Bu ñu yeewoo ba ximaliku, jàpp julli, xam nga, yow suñu kurus dóor ba pare tijjee ko di xaatir yi di dawax lépp, xam lu ma la. Yow gaan, yow boy, yow moo tax may la gis nga ñii tey si tey li may def nii du xase du dara. Ku wax dëgg ñu ay kii dafa dof, dafa dof, dafa dof. Mais yow dof kase mooy tawaate dof na ñu xamante dëgg. Ah, ku xam moo la ëpp xel, moo la gën a jàng, gën la xàmmee, gën la ràññee, gën la nite, lépp loo indi fit moo la ko ëppale. Waaw, 2021 fii ba 2024 comme démb si ñun. Waaw, jàmbaar moo la ko ëppale, fulla ak fayda, gëm boppam, lépp con principe, conviction, lépp lu baax si nit moo la ko ëppale. Yow kook nga ni dafa dof. Moo tax man ma jël dof bi DOF, ma def ko dëggu uteex fenkat. Waaw, dëggu uteex fenkat. Man boo ma nee dof bi, maa la waaw, dama dëggu uteex fenkat.
Merci beaucoup.
Te yow mi ma naan dof, te leer na ni man dofuma, su ma ñëwoon sa kër di kepp sa rak, yaa ngi dégg, sa baay may ma soxna. Waaw, su ma ñëwoon sa kër di fa doxaan laa lay wax nii, bëgg fa ñaareel, ñu may ma ko.
D'accord.
Waaw, sa koñ maa ngi fay wàcc di fa appliquer loolu ak loolu, te xamoo sax lu may appliquer. Yow boo xamoon nu mu demee sax mooy loolu, xam nga wala. Waaw, léegi yow nga ni man dama dof.
Vraiment.
Waaw, moo tax may la gaa, man dama dëggu ute fenkat, te yow fenkat nga.
Ok, merci.
Xam nga waa topp si réew mi di fen, di yëngal ara siège Yàlla ji. Kasabu mooy fen, mooy mensonge, mooy wax lu dul dëgg. Yàlla ñu si Yàlla musal. Nga yëngal aras siège Yàlla ji. Waaw, yow gaan nga koy nga bëgg gaan sax si ah yor si ay centaines et des centaines, ba pare lan bëgg jiite Sénégal, réew Cheikh Amadou Bamba, réew Mawlana Cheikh Ibrahima Baye Niass, réew Cheikh Maam Maodo, Cheikh Alhaji Abdoulaye Sy Dabakh, Maam Limaamu Laay, Maam Baye Laay, Maam Fuutiyu Taal, Canaba, Njaasaan, kulim juum. Yow nga ni réew boobu nga bëgg jiite. Waaye gaa man la sum waa ji bàyyi, bu leen ñu tooñ gaan, bu leen ñu yàpp, man la sum waay, ñun ragaluñ leen gaan. Ñëwul si beneen question.
D'accord. Alors, on a fait une heure de temps. Merci beaucoup. Léegi beneen.